وناجني من اغترار وقرار، وناجني ربي وعلى الدار هنا وفي قد من الأقدار، وناجني والمسلمين من بلاء، والتقي جسماني في خبر البلاء. يا ربنا يا ربنا يا ربنا.
Laaj lu ñu mën di ko def fi ñu xam. Touba ca kanam Nuuru Daarayni liggéeyam ñëpp gis ko ci am solo gu mu am solo ci yoonu murit. Ginnaaw ba ñu inauguré poste de santé bu Lansar ci atum 2018, sumboon yeneen ñeenti poste de santé, tey jii ñett yi nga xamante ne nii moom moo toppoon ci bu njëkk xam ne def nañ ko ci atum 2018, moom mooy poste de santé bu Bëbërel, poste de santé bu Daarul Xadim ak poste de santé bi nga xamante ne nii moom moo nekkee ca Kër Gol. Tey jii ci 11 fan ci weeru juillet ci atum 2021, Serigne Abibou Mbacké ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lay àndal liggéey bu am solo bile ànd ngir dem inauguré li nga xam ne moom moo di yeneen ñetti poste de santé yi ak bi nga xam ne defoon nañu ko muy ñeenti poste de santé. Loolu nag xam ngeen ne liggéey la bu am solo boo xamante ne nii képp ku ñëw ci gox yi nga xam ne nii fi la poste de santé yi nekk, di nga xam ne population yi aajo woo nañ ko, yitte woo nañu ko, te nekk na liggéey boo xam ne nii suñu borom rek moom moo mën a xam li nga xam ne moom mooy ak payam. Ni ko slogan bi waxee sànq nag mu ubbee ko gi sama biir waxtaan mooy laaj luñ man di ko def luñ fu ñu xam. Lile moom moo nekk li nga xam ne moom moo gën a soxal population yi, waaye moo gën a soxal ñi nga xam ne ñoom yoonu murit, ba tax ñu jël seen ñaq di ko dugal fi nga xam ne moom moo di ci liggéey Touba ca kanam. Bu ngeen duggee ci fi nga xam ne moo di biir poste de santé bi, di ngeen gis ne liggéey bi mucc na ayib, mucc ayib bu nga xamante ne daanaka mën nañu ko def li nga xam ne moom moo di centre de santé, ndax gis nañ ni que centre de santé yi nga xam ne nguur gu Sénégal mi ngi koy defar presque lu mel nii rek la fay def. Fépp foo xam ne def nañ ko bërëbu fajukaay bi mel nii, dañ fa def jàkka, mu am maternité, am itam li nga xam ne moom moo di dispensaire. Loolu nag yamaguñ ci, ndaxte fii la ñuy wax ak yéen ñaari poste de santé ñi ngi en cours yoo xam ne nii ñi ngi koy defar file ak diir bu néew daañu dem inauguré ko. Loolu bokk na ca poste de santé bi nga xam ne moom moo nekk Ndaam ak poste de santé bi nga xam te ne nii moom moo nekk ca Touba Ndiarème. Kon mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne nii Touba ci kanam boobu ba léegi mi ngi koy liggéey di ko jëmale ci population bi, di laaj lu ñu man, waaye itam di ko def fi nga xam ne moom la ñu xam. Koppar yi nga xam ne itam jot nañu ko cee dugal boobu ba léegi takku na lool, waaye tey ji li ñu concerné mooy ñetti poste de santé yi nga xam ne ni moom la ñu inauguré, bi nga xam ne moom la ñu def ca Touba Darou Khadim. Coût global bi mi ngi toll ci 81 011 446 francs CFA. Bi nga xam ne moom mooy poste de santé bu Bëbërel, koppar yi mi ngi toll ci 128 367 564 mille francs CFA. Bi nga xam ne moom mooy poste de santé Touba Kër Gol, koppar yi mi ngi toll ci 124 910 000 francs 137 francs CFA. Kon mu nekk koppar yoo xam ne bu ñu ko xaymaa dina nekk lu ama am solo ak yeneen liggéey yoo xam ne Touba ca kanam moo ngi ci lu mel ne social bi nga xam ne ni jamono ji mi ngi dox jéego yu ama am solo. Kon xam naa li ñuy def rek mooy ànd ak suñu caméraman Serigne Ousseynou Mbodj dem si ñetti poste de santé yi nga xamante ne nii inauguré nañu ko, liggéey bi yemb na, ñu xool bërëb yi ak matériel yi nga xam ne ni moom moo nekk ci biir, nga xam ne lépp daanaka fonctionnel na jamono ji, jàppandi na ci population bi ngir ñu mën koo jëfandikoo. Kon Touba ca kanam laaj lu ñu man def suñu xam ngir liggéey Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
ولتكفني دراسة سيطاني وعلمي الباخن في الأوتان، ولتكفي عني كل شخص لم يريد وجهك فاسلم سريعا يزيد، ولتزفا جملة ما يفسدان
يدي وعن دار سريعا نيسوان،
ولتدخل المسلم في يدي
وفي داري وثابتا حب الهادي وفي
والمن
ولتكفني جملة ما يعين
ومسكني سلي من الفجار
ومن ملال بما عن جاري،
وجل ربي مننا معجلا جالبة
مننا معجلا.
يا حي يا قيوم كل يا مجيب،
أنت المجيب والكريم والخريب،
إليك وعدك فررت من سواك،
فكن بساك خائدي إلى هداك،
وليكن ربا وليا والنصير،
ولي جميع المسلمين يا بصير.
وكسر الخيرات هذا
البلد ورزقه والتكفي عن نكدين
ولتثبتا فيه جماعة
تقيم الصلوات الخمس دأبا يا حكيم.
ونجنا من سر هذا
السمني وسر خيره وكل فتن
والتقنا سر النزار
وسر إبليس وكل سجود
والجل والدجال في سوداني في زرق والمغرب والبيدان وسر ما في الأرض طرا والسماء من زائر وباطن اكتتما. يا لطيف يا كريم يا جليل حامل جميعنا بلطفك الجميل وكن لنا كل نجاة
وفلاح ووفقنا لصواب وسلام
وتخرنا بفعل ما
أبتا ولتكفنا عن فعل ما أبختا
ولا تكن
مبتليا منا هرا بما ليس يتيح يا سمان.
وهب لنا التيسير والفلاح
في كلتي الدارين والنجاعة
بجاه اليوم وجاع من منيب
في عبرنا مثله ولم نجد
محمد أفضل خلق الله
بلا تردد ولا استباع.
هل ليس لي أبدا خير الصلاة بها
نرافق الخيار والصغار.
وهب لنا أقصى الذي
آتانا وترك ما في لما نهانا
حتى يكون كلنا
في الركات مقتديا بسنة وسكنات.
ولا جنا بجاي من دعوة ولتكفي عنا كسبا ولهوا ولتكفنا عوى ما لا يعني بك ودابا أخرنا يا مغني. يا الله مغفرتك المؤملة عوسو من سنوب ياس مولا يا بر رحمتك
أرجى عندنا من أمل نسيبه فاغفر لنا
ولجميع المسلمين
أجمعين والمسلمات كل حين كل عين.
ولا تواخذنا بسوء
الأدب وبالتجرع وكسر اللاعبين
فإننا وإن تجرنا
فلا نرجو سواك كن لنا تفضلا.
ولا تواخذنا بكثرة الفضول
في زائر وباطن وبالخبول.
وكن معيسنا من الوباء
وكل ناس من السماء
وكل ما يدور في الأرض وما
بينهما يكون يا رب السماء.
واجب قلوبنا مع الجوارح للبر والتقوى بجاه ناسعي. وصلي أزكى صلاة دافئة هنا وباء من جراد مانع. هل والهال بعبد السلام وزابي ومسكني وديا السلام. وسك نفسي وزدني
علما يكشف في دارين عني عما
وطيرا قلبي وزدني
حياة وعيني في طاعة يا ربي.
وجل يميني كساب
في سخاء ميمونة في سدة وفي الرخاء.
يا لاو يا واب يا أهل الرفيق
بيعلك اليوم أنفى تاريخ
بحرمة المصطفى المقرب
ولا وسب وسار الرجب.
جدلي بالتقديم والتصديق
بحرمة المقدم صديق
ولي يجد بحق والتوفيق
بحرمة الموافق فاروق.
ولي سعادة الدارين
بأخ عثمان أخي النورين.
ثم بحرمة إمامنا
العلي هب لي في دارين ستا يعتلين.
يا ربنا يا ربنا
يا ربنا يا ربنا يا ربنا اقبل نصمنا
بحرمة الحسن
والحسين ما حرمة كل من إلى سب الجمام
وحرمة البنين
والبنات وحرمة الآل مع الزوجات
وحرمة الرسل
والأنبياء والحلماء مع الأولياء
وحرمة الملائكة
الخر الكرام وحرمة الكعبة بيتك الحرام
وحرمة البيت المقدس
العظيم وبمدينة رسولك الكريم
وبيتك المامور يا ربي
وما يسره من مالك فوز سما
وجاي كل سعد من ساره أو مرشد أو عابد أو ناسي وجاي كل من إليك ينسب هب لي ما منك جميعا نطلب وتكفني جلة ما أوصو من سرينا بك يا معيذ فالتجمع بيني هنا
وبين ما يسوقني إليك حيث لما
وكلما أنك يا
بدي فلتفرقا بيني وبين السرين.
Adama Dione.
Soxna Adama, tey Touba ca kanam ñëw ngir inauguré poste de santé bi nga xam ne def na ko ci seen gox bi. Yan yëg-yëg li nga la ngeen am?
Am kontaante ak cant ak ngërëm moom la am ci lii ngeen nga xam ne moom ngeen ñu defal, moom lañ ci am.
Laataa loolu, yéen jafe-jafe ngeen daan am ngir mën a dem ci bërëb fajukaay yi?
Jafe-jafe yu rëy yoo xamante ne buñ toogaan boo am koo xamante ne dafa war a dem hôpital, lu mel ni jigéen ju wérut wala gone gu sibru, sonn la ñuy def. Coono googu nga xam ne moom lañ doon sonn nag, daanaka dañoo mënta bañ a sonn, waaye lu ñu sonn sonn Baye Mbaye moo ñu doon raw, ndax ñun ñii ku ci amoon dara moom ngay woo, foo nekk nag mu fekk la fa. Bu mu nee ñëw ñëwal boppam, bu mënta ñëw dina la yónnee as ndaw soo xamante ne da lay jël yóbbu la hôpital. Yàkka nga xamante ne moom moo am sibiru sax wala doomam moo ko am wala jigéen ju wérul, yooyu lañ daan am.
À part loolu, yan jafe-jafe ngeen amaat yoo xam ne bëgg ngeen ñu jàppale leen fii ci gox bi?
Gox bi de ñu ngi wax ay ndox ak ay kii, waaye ñun moom courant moo ñu gën a yitteel, ndax ñun fi ñu toll nii lamp yi daanaka daa ñëw ba jub ñu daal di fay jeexe. Amuñu benn lamp ñun waa quartier Serigne Bassirou moom amuñu benn lamp. Xëy na ndox mi sax am nañ ci dara, waaye lamp moom benn amuñ ko ci.
Waaw, bu ngeen sañoon Touba ci kanam dugalaat loxoom ci lamp yi.
Waaw, buñ sañoon moom Touba ci kanam dugalaat loxoom ci lamp yi pour ñu mën cee jot, ndax waa quartier Serigne Bassirou moom benn lamp amuñu ko.
Jërëjëf.
وسر سدج والخيام
وسر من ينفس في العقود وسر زائر وزي جودي بك أخذت يا إلهي زدا وآية وأغربا وأسودا واخدا ونافذا وزارعا وعينا وزائرا وتارغا والإنس والجن معنا نوان جميع من غدرهم في مالان
بألف ألف لا سلاح
Touba ca kanam.
Man commission bi tey jii maa ko yoroon, ex présidente commission santé Touba ca kanam.
Kon yow lii biñ koy sumb ci sa kii la bu nekkoon.
Waaw, macha allah, gannaaw ba ñu nuyoo téléspectateurs yëpp, tey ñu ngi am mbégte bu baax di tijji tey trois postes de santé yoo xam ne Touba ca kanam daf ko réaliser. Biñ koy tàmbali nag maa ko yoroon, mais tey jii mu nekk ci loxo président Fallou Ndiaye, muy ci def continuité bu am solo, liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, macha allah.
Ci xayma bi ngeen dee xool poste de santé yi, seen position. Gis nañ ne que position la yoo xam ne population yi fekkoon nañu soxla ko. Bu ñu xoolee ci carte sanitaire bi, gis nañ ni que normes yi respecté wuñ ko. Naka ngeen def ba def étude bi ak yu mel noonu ci yooyu jamono?
Waaw, étude bi dañ ci dem en collaboration avec le ministère de la santé, ñoom lañ ci àndal. Comme ni nga ko waxee rek, seen représentant fii nekk chef district Ndeye Maguette, moom lañ ci àndal, moom lañ ci àndaloon. Ñu xool gox yi nga xam ne ak goxaat yi nga xam ne yitte woon nañ lool tey jii lu mel nii, ñu daal di ko fa jël samp ko fi.
Gis nañu ko population bi dinañ am ay jafe-jafe pour dem ci kii, mais ba am na benn anomalie bu ci am, mooy yoon yi.
Gis nañ ni que fi ñu ko def, fi ñuy def poste de santé yi day sori ci biir gox yi ba day xaw a enclavé wu tuuti un peu.
Waaw.
Léegi lan ngeen di mën a def ci liggéey ba yoon yi nit ñi mën a am accès ci poste de santé?
Waaw, loolu yëpp pratiquement mu ngi ci programme Touba ca Kanam, programme yi réalisation Touba ca Kanam. Bu ñu sañoon tey jii kuy dox rek ci kaw tali ngay dox ci biir Touba, mais poste yi dafa nekk loo xam ne tey nécessité la, ndax ku nekk xam na ne Touba ci boppam soxla nañ trop. Tey am nañ tey gàllankoor ci wàllu santé. Tey boo jógee fu mel ni Kër Gol, dañ daan def presque ay 5 à 7 kilomètres pour am accès ci foo fajukaay la. Fu mel ni fii minimum danañ def 3 à 4 kilomètres pour am accès ci foo xam ne fajukaay la. Daaru Xaddim naka noonu. Donc li andi poste de santé yi dana andi yoon incha allah. Loolu tamit yitte Touba ca Kanam la.
À part loolu tam population yi dénkaane nañ ni que soxla nañ lu mel ne que ay lampe, parce que fii insécurité bi dafa xaw a bëri. Ñu poste de santé yi solaire yi, pourquoi pas bi ñuy installé lii ñu defaale ko ci côté yi.
Waaw, bu dee jaar Bu dee ba ngeen di jaar tey ci corniche bi gis ngeen ko, fekk na aussi Touba ca Kanam njëkkee woon fi daaw ay lampadaire ak ay lampes domestiques. Loolu yëpp mu ngi ci programme Touba ca Kanam. Touba ca Kanam daal c'est la solution côté yëpp incha allah rabbi. Seen xel ñu ngi ci te xam naa ne dinañ ci dox.
Population yi lan ngeen di séntu ci ñoom envers Touba ca Kanam?
Waaw, population bi ñun xam nga offre lañ am ak demande. Donc liñ leen di xaar rek fa nga xam ne fam lañ, parce que tey ñu di leen fàttali que ne li ngeen gis tey ñi tey ñu visité yëpp trois postes de santé yëpp 1000 francs, 1000 francs murid yi la. Du xaalisu ONG, du xaalisu état, du xaalisu kenn, 1000 francs murid yi kese la. Kon ñu leen di soññaat rek, xamal ne defaluñ kenn, seen bopp la ñuy defal, parce que 1000 francs yi ñu dugal aussi rek ci ñoom lay dellusiwaat. Loolu rek lañ leen doon soññee. Rawat na nag sama mbokk jigéen ñi nga xam ne kenn mësu leen cee mën, te tey hôpital bi tey bu ñu yeboo ñu ne jigéen ñi ñoo si gën a bénéficié wu, ndax borom kër moom lim mën nga yóbbu hôpital ñëw bind ordonnance jox ko, mais rarement ngay ñëw. Boo ñëwee ci rang hôpital boo fa fekkee 20 nit, 17 yëpp ay jigéen lañ. Kon jigéen ñi nañu gën a góorgóorlu jaajuwaat ci 1000 francs yi nga xam ne ni moom lañ leen di laaj ngir Touba jëm ca kanam. Entretien loolu aussi c'est prévu, c'est parce que déjà poste yi même avant ñuy ubbi sax jël nañ fi ay femmes de ménage yoo xam ne ñoo ngi fi di nettoyer, des techniciens de surface yoo xam ne aussi defal nañ leen formation ba commencé nañ ko nettoyer. Loolu aussi yëpp Touba Ca Kanam jël na ko en charge. Touba Ca Kanam aussi am na fi benn jardinier boo xam ne nii mu ngi ci biir poste yi, gardien aussi naka noonu.
Recrutement personnel sanitaire bi.
Loolu moom xam naa dañ koy delloo les personnes qualifiées incha allah.
Ci district bi ñoom ñooy recruter.
Waaw, incha allah, ak des affectations yoo xam ne ni ministère moo koy def incha allah.
وحبالي وسبي
الجميع ثم تعب كل مسلم متين.
يا ربنا يا صلاة يا
أجبي توسلي بالمصطفى المنتخب.
ثم ليس لي خير الصلاة تقودني إلى ملاقاة الهدى، ولتغنني بحب كل مسلم ونجنا من شر كل مجرم، وأغنني بطاعة
ولتكفني عن المعاصي وجميع الفتن.
ولتخرج الأخيار من فؤادي ولتدخل الأنوار في يدي، وكن معيني على ما يسلم ولتكفني جملة ما يخبئ، ولتغنني دقائق الأسرار من علمك النافي والأنوار، وهب لي اليقين والإرفان والاستقامة على العبادة، وهب لي اليقين
والإرفان والسوق والغفران والرضوان
والاستقامة
على العبادة والكسب والإيان والسعادة.
وأجل عن أمة خير المرسلين وفرجا جميعهم جميعا يا علي، وروى باري ثم عافي كلهم وناجي والتبهم واغفر لهم، ويل يا ربي من عاصم
الباب عندك عسى ونصيبا في التمام.
وجلني يا ربي من
عاصم العباد عندك عسى ونصيبا في التمام.
وجل جميع حركاتي
لك وسكنات تاحة بفضلك.
وجل حياتي ومماتي
في سنن والفرد والمندوب سرا والا.
وجل مماتي راحة
لي من نصاب ومن جو ومن خرام ووساب.
وآمني هل كله
مقبولا حتى أكون مقتدا مقبولا.
ومسكني المسكن المباركا وسيرا لذلك وناسكا. أدعوك أن تجلو دار التقى والحلم والدين ودار الارتقاء وجنة لسالك مريد